الحمد والشكر لمن كل به سارا له ردا دون سقط عند السرسارة لا سنائي وردوان بلا سقط مسخاد لي من بني ديمان أنصارا لله كل لدى أبار مكرمة من أرسال وفي.
La ilaha illallah. Ya Rabbana, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Rabbana, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Rabbana, la ilaha illallah. Daf may fital ma jugu yëngal, mu may jafal, ma boy boyal. Daf may fital ma jugu yëngal, mu may jafal, ma boy boyal. Su may fetal ñaanan di bal, mu may jamal ci Seera Faal. Wane na ma te wan na ma, fital na fàtteewu ma. Ma may xalal, ma dox doxal, ku may taqal moo kay fetal. Tutu tutu mu seddu guy, Maam Seex jëleer ga duy, maa ngi ni xuy. Amul morom, du am morom, mooy sa borom, moo may xorom. Ko xam ni kii bu joxoñ ni kii, ku ne du kii, torox nga fee. Bu leen ma gis, Maam Seex moo mata gis li ngeen di gis, moo ma ko wiis, moo ma teral, def ma géwël, Maam Seex ma koy wayal, mu may bégal. Ma ma teral, def ma géwël, ma koy wayal, mu may bégal. Jàngal na ma, jagal na ma, Cheikh Ibra jubal na ma ba jaadu ma, yëkkati ma, yëkkati ma, yukkatu ma, ya War na ma, santati war na ma, sell war na ma, sell war na ma, sant war na ma, santati war na ma, sell war na ma, sell war na ma.
Sant war nañu sant ki nga xam ne mooy Seydina Mohamed Fall si baat yi nga xam ne yëkkati na ko, ñu daal koy jëlee si téere Lamp Fall Kala. Mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di dalal si université Cheikhul Khadim, di bërëb bi nga xam ne dañ ciy waxtaanee mbindum ak jàngale ku tedd gi kuñ dem ci weerum safar bi ñu koy màggal le 15 septembre bi di ñëw. Tey ñuy wax nag si li nga xam ni mooy philosophie Baye Fall, di ci dalal ñaari kàngam dan naan wërsëg lañ am tey, Seydina Mohamed fekk fi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak Maam Lamp Fall Kala. Loo xam ne si Yàlla moo dogal jotaay bii nii ñu war see waxtaan, ñu commencé ko si sëñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba Sène, ñu gën ko xam si CN Ahmada. Ñu ngi lay nuyu di la dalal si université Cheikhul Khadim.
Auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Pape Aline, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Jàllale ci nuyoo bi ti njëkkee ci xalif général des mourides, sëñ Mountakha Mbacké Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Jàll ci sëñ Amdi Moustapha Mbenda Fall, di xalif général des Baye Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu suñu sang, di suñu buntu ci borom Daaru Muxti, di Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di ko yàgg ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Ñu ngi kontaan trop ci jotaay bi, tase fi ak suñu jëwriñ Lam Fall Kala, di rafetlu lool jotaay bi, di la ziar, di la tadagal.
Di rafetlu teew bi, Pastef bi ak yéene bi nga am ngir teew ñu waxtaanee ki nga xam ni mooy Maam Cheikh Ibra Fall. Wax nga ko léegi, Lamp Fall Kala, ñu gën koo xam si li nga xam ni mooy yëngatu ci wàllum Baye Fall, yëngatu ci wàllum tasaare xam-xam. Du xam-xam rek àdduna wala xam-xam li nga xam ni mooy lu war la si ñun. Soo ko gisee rek sa xel dem ci loo xam ne si dinañ ko waxtaanee, mooy humilité, mooy wàccee boppam ci li nga xam ne mooy liggéey Maam Lamp Fall Kala. Ñu ngi lay nuyu di la dalal ci université Cheikhoul Khadim.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, ku ci nekk ci turam ak santam, di ziar ñu ñuy seetaan ñëpp, di jël sunu ziar di ko dugal ci ziar bi Ahmada def tam matale. Waaw, mat na sëkk ni mu ziaree, mat na sëkk. Xanaa ñuy wéyale rek di ziar waajur yi bu baax a baax a baax, di ziar it sunu bunt ci yoon bi, Cheikh Borom Ndigal Fall, di ziar waa Jazbul Murid, Université Gaston Berger, nga xam ni mooy daara jën jiite foofu. Waaw, di ziar képp ku ñuy seetaan daal ci biir réew mi ak ci bitim réew mi. Jërëjëf.
Dañuy des ak yow. Gis nañ léegi Seydina Mohamed Fall daal di yëkkati benn poème, téere bi nga xam ni si maam Cheikh Ibra Fall lañ ko juppee. Téere boobu moom mu yëkkati ci kàddu bu am solo. Bi mu koy bind, lu tax bind bi ak loo ci bëgg a fësal?
Waaw, loolu boo ma ko laajee dinaa ci sawar, ndax loolu moom boo ko tontoo rek daanaka tontu nga, xamle nga yow yaay kan, loo gëm ak ci looy dox. Yi ci daje nag dafa bari. Li ci jiitu mooy xelum xalam la téere bi tudd. Xelum xalam noo ngi ko jëlee, wala boog li tax ñu tudde ko xelum xalam, ci mbindu mag ñi la jógee, muy Sëriñ Mor Kayre. Moom moo ne saadix dafay nangoo sikkar, dëkkal lu baax ci am xelam, tey rafetal yéene xolam, bu dee sikkar xolam xalam. Yàlla xalam nga koy gëmee, baatin xalam nga koy xame. Ku xalamul bu gëlëmee moo silmaxaal bëti xolam. Daal ni kuy seetlu doo la wax, door a wax du juum, du dox di réccu ak a miim. Ab seetlukat du sànku moom, dof mooy ka jiitalul xelam. Ci laa ne kon ku nekk war ngaa am xelum xalam. Ci la may xalam nag, ni ma ko waxee, xel dafay xool xellil xol mu xel xalam, xel xellil xalima mu xelli xëtam nu xalam. Maanaam kon li ñuy gis di ko yëg moom di ci méditer mooy xalam. Moom la ñuy bind di ko séddoo nit ñi.
Di ko jaare nag ci làkku réew mi, muy làkk yi nga xamante ni si le moom la nàmp, waaye tamit di ci jaarale li nga xamante ni si le moom lañ gëm. Li ñu gëm nag lu bari la te mënoo boo Baay Faal bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane, Cheikh Ibrahima mi nga xamante ni si la moom lañ bëgg a waxtaane. Daanaka boo doon xool philosophie dëgg-dëgg bi nekk ci téere bi, moo ngi moom génnul maam Cheikh, génnul njàngaleem maam Cheikh.
Lu am solo, lu am solo. Xelum xalam di téere bi nga xam ni Lamp Fall Kala daan na ko xaatim si kàllaamay wolof, di si way way yu am solo si maam Cheikh Ibra Fall la njëkkati léegi, mais am na yeneen yoo xam ne si ñu ngi si biir. Xam naa ni suñ demee ba si biir, Seydina Mouhamed Fall dina si yëkkati tamit li nga xam ne mooy ay jàng, macha Allah, yu kawe, ndaxte tey dañuy waxtaan si philosophie Baye Fall, si ki nga xam ni mooy maam Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ahmadou Bamba Sène Ahmada Lamp Fall Kala wax na ko léegi si li nga xam ni mooy philosophie maam Cheikh Ibra Fall, philosophie Baye Fall. Waaye suñ ñëwee si ki nga xam ne mooy sëñ bi maam Cheikh Ibra Fall, suñ ko tuddee, yow si sa xel si lan lay dem?
Cheikh Ibra, buñ ko tuddee, damay wone damay sama xel day dem ci ki wone comportement wu taalibe. Loolu la ko maam Thierno ne woon ne ko Cheikh Ibra, ba muy lëndëm yaa wone yoon. Bu fi sëñ bi jógee kon woneel yoon. Kon buñ neen murit nan la war a mel, dañ lay tegal Cheikh Ibra ne la kii mooy murit bi, mooy kiy dëggal, kiy jubal, ki xam fi mu jëm, diis gan waaye oyof toll, topp ci ki Cheikh Ahmadou Bamba, jaay li ñuy naan trône royal am, jëndee ko ab taalibe.
Li nga wax dafa am solo, diis gann, oyof tooyul. Loolu tool loolu nan lañ ko mën a faram-fàccee?
Mooy Cheikh Ibra dafa jóge ci famille royale. Ci maam Déthié Calaw, ci wàllu baayam. Yaayam mu jóge ci famille yu rëy, bàyyi lépp ñëw sukk jébalu ci Cheikh Ahmadou Bamba. Mooy Cheikh Ibra bu moom bu jëloon li mu nekk kese, day téyem réew, day téye Kajoor, waaye mu ne ko fa ñukk ñëw topp Cheikh Ibra, Cheikh Ahmadou Bamba. Mi ngi mel ni ku dem ba am doctorat, bàyyi lépp ñëw ñëwaat ci suuf ne day jàngiwaat. Kon am na leneen lu muy wut lu wuteeg école bi mu jóge woon, parce que Cheikh Ibra ni ñu koy présenté dafa mel ni rek ku doon wër nii di wuraatoog yooyu noonu, fekk Cheikh Ibra ci école papam la jànge, Ahmadou Fall Sayer Ndiaye. Kon bi muy jógee fi mu jógee Njàmbur di ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba, fekkoon na déjà mu diis, waaye li mu doon wuti ci Sëñ Tuubaa nag mooy yëm gaa yi, parce que boo amee sa doctorat ba pare ne damay delluwaat école, kon am na leneen loo bëgg jàng. Muy lan? Mu yegg fa Yàlla. Yegg fa Yàlla boobu noonu, bi mu ñëwee Mbàkke Kajoor, loolu la wax Cheikh Ahmadou Bamba, mooy da doon wër koo xam ne daf koy yeggale ci Yàlla. Cheikh Ahmadou Bamba ne ko man tamit damay dem, bëgg dem ci Yàlla. Kon muy ñoom ñaar ñu bokk résolution. Cheikh Ibra tafu ci Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba moom tafu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais seen mission benn la, mooy fan? Yegg ci Yàlla, mooy agrément divin.
Loolu dafa am solo. Lamp Fall Kala, dama siy des ba léegi parce que poñ bu am solo la. Diis ngand, woyof tool. Loolu loo si yokk si li nga xam ni firi bi nga xam ni Cheikh Ahmadou Bamba Sène def na ko si?
Waaw, dafa matale te dafa tënk maam Cheikh. Bu la neexee sax nga ne nangu di jaam ta dis gor.
C'est ça.
Waaw, du dara loo moom, du dara loola moom. Jaante loo dul xàcc, fas loo dul fecc. Kookoy maam Cheikh, noonu la doxe. Dafa am lépp ba mel ni kii am na lépp, mu teg loola lépp wuti ki li nga xamante ni si lu moo dul jeex. Xam nga fii da nga ne kii de moom am na lépp léegi, waaye mën naa jeexal. Daa dem ànd ak ki nga xamante ni si li moo yor lu dul jeex. Moom daa def tënk bu am solo ci maam Cheikh, boole ci itam lim ni mooy royukaay bi kenn war a roy. Loolu moom sax waxal na ko boppam ci Jazbul Murid, nga xam ne téereem boobu mooy moom la bind, L'attirance des aspirants. Mi ngi wax ci biir: "Fatlub nii atajidu fasalim", viens vers moi, tu me trouveras et tu auras le salut. Kon wane na ni mooy kan, wax wane na ni mooy yoon wi, ndax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul sa turandoo mooy ki nga xamante ni sile nun gëm nañ ni mat na sëkk done yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci suuf, ci anam yépp, ci fànn yépp, ndax moo dikk ngir yeesal sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lil Mustafa nawaytumaa yu jaddidu.
Waaye itam bu dul sax bu dul dañuy indi sax ay firnde di ko jaarale ci mbindum sëriñ bi, ku ne xam na ne dina dégg boog nu naan al ulama warasatul anbiya, maanaam boroom xam-xam yi ñooy done yonent yi. Kon loo mën a diŋat wala ngay linkaar wala ngay weddi, moom da nga nangu ni Serigne Touba boroom xam-xam la. Te bokk na ci yéen done yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maam Cheikh nag dafa ñëw ngir wan nu noonu nan la ñuy jariñoo ci Serigne Touba, ndax Serigne Touba njariñ la. Njariñ nag bu tegee ngir nga jariñoo ca, faw nga xam nooy aw. Moo tax mooy yoon wi. Maam Cheikh Fall nag mooy buntu bi, mooy yoon wi. Waaw, ndax dafa ni ci Jazbul Murid, jëmm boo ko amee lee bor te gisatoo ko, danga koy jox waaye doone ya. Maanaam te ñun ñëpp ameel bor Seydina Muhammad, ndax bu dul dara mooy tax ñu sàkk lépp. Moom yërmande gi ñuy dundi moo ko waral. Wa ma arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamin. Kon bor boobu nu ko amee, maam Cheikh ni Serigne Touba lan ko war a fay. Inna dayana tuqdaa bil warasati in adima fa sadaquhu mu baaxul. Mu ne kon Serigne Touba mu lan war a fay bor boobu ci nan? Ci di ko liggéeyal ba làq ngërëmam.
Wax na léegi Cheikh Amadou Bamba seen liggéey, le travail, le culte du travail. Mu nekk loo xam ne si du ma naan sax valeur la, mais dafa weesu valeur si wàllum Baye Fall. Lu tax loolu?
Waaw, xam nga yegg fa Yàlla, maa ngi la ko doon wax léegi nii, moom la Cheikh Ibra tënk comme mission, jaarale ko Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye mu wuute ak ñañ ko doon defee, parce que ñu ci bëri dañuy jàpp ne xëy na jaamu Yàlla julli la ci course bi la ak yooyu, waaye Cheikh Ibra ne la liggéey moo gën a gaaw ci yegg fa Yàlla. Kon day nekk le travail en tant que adoration de Dieu, mais day nekk travail en tant que forme de liberté et surtout d'indépendance. Parce que nit ki boo liggéeyul doo jariñu, te boo mënul jariñul sa bopp rek da ngay tënku ci keneen wala nga neex a bëmax. Cheikh Ibra moom daf lay gëmloo ne murit bi philosophie mooy jëf jël. Ci jëf boobu noonu mooy da ngay ñàq, du jariñu kese yow, mais jariñ sa communauté. Parce que li ñuy jàppee diine mooy nga introverti sur yow, déedéet. Murit bi moom daf lay won ne da nga war a jëf, mais jëf pour communauté, parce que salut de la communauté moom la murit bi di wër. Cheikh Ibra nag jaarale ko ci liggéey. Ñu dem ba àdduna léegi boo waxee ne kii dafa mën liggéey, ñu ne Baye Fall la. Kon Cheikh Ibra wane na foofu yoon ne liggéey moom mooy sauver àdduna, liggéey moom mooy jëriñ ndaw, waaye liggéey moom mooy jëlee dëkk yéegal ko ci kaw. Xam nga ñu ngi wax sous-développement ak yooyu, waaye Cheikh Ibra daf ko teeloon tege fële. Maanaam yoonu murit dafa mës a tënku ci boppam, maanaam c'est une voie d'autosuffisance. Li ngay jëriñoo yow yaa koy liggéeyal sa bopp. Kon loolu noonu dafay wone courage, dafay wone stoïcisme, waaye dafay wone sens culte du travail, nan la ka Cheikh Ibra matérialisé à travers jëmmam. Nga xam ne da nga koy gis rek, amul lenn lu mu am jot lu dul liggéey. Maanaam boo nee Baye Fall rek, sa xel li muy njëkk a dem ni kii ku ñeme lu metti la, kii ku ñeme liggéey la, waaye kii ku suufeel boppam la.
Wàccee sa bopp.
Waaw, kon loolu dafay tënk ne Cheikh Ibra moom day firnde li ñuy naan l'excellence dans le travail, mais la sincérité dans la foi. Boole bëgg Yàlla, bëgg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul sëriñam, waaye liggéey, parce que xam na ne loolu moom mooy génnee ndaw ci li mu nekk, loolu mooy jëmale yoon bi kanam. Ba ndax na boo demee ci lu bëri li ci jëm ci ay liggéey, ay gas ak yooyu, dañuy naan ana Baye Fall. Bu demee ci ay wàllum set setal, ñu ne Baye Fall yi, parce que loolu Sëñ Touba Cheikh Ibrahima Fall daf ko teel a defal. Maanaam Sëñ Touba Cheikh Ibra dafa ñëw rénover yoon bi, wone sëriñ bi fan lañ ko war a toppee, nan lañ ko war a toppee, ak nees koy war a toppee, ak lu tax ñu war ko topp. Maanaam bu ñu doon définir règlement intérieur yoonu murid, dañuy naan Cheikh Ibra moom moo ko tëgg, ñëw am lu mu ci changé lu bëri, comme Seydina Omar ni mu changé ci yoonu islam. Kon loolu noonu dañ ci war a jariñu, parce que ndaw yi war nañ xam li Cheikh Ibra doon naan: rus naa ñaan Yàlla li liggéey di maye. Loolu bu ñu ko defoon philosophie rek, réew mi day weesu fi ñu nekk.
Dina am solo si loo xam ne si mënees nañ kaa wasaare. Dina ñëw si université Cheikh Khadim, na lañ mën a wasaare si philosophie Baye Fall. Dañuy des si benn fànn, Cheikh Ahmadou Bamba Sène yëkkati na ko léegi, may wàllum xitma, serviteur, maanaam fàtte sa bopp, jël communauté bi njëkkeel ko balaa ngay njëkkeel sa bopp. Loolu dafa am solo si jamono bi nga xam ne dañuy wax wàllum jeu. Nga dem naan le moyen ay sable, nit taxaw ne je, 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 mais daa mel ni philosophie Baye Fall, c'est d'abord le nous balaa ñuy ñëw si li nga xam ni mooy je.
Waaw, Baye Fall dafa génnul lislaam, te lislaam li mu jàngale, boo jëlee xaddis ñu wax ci woyof, woyof contraire bi mooy diis wala rëy. Te xaddis dafa wax ne laa yadxulul janna man kaana fi xalbi waznu zarratin min al kibri, maanaam du dugg àjjana ki nga xam ni le poids d'un atome nekk na ko ci xolam ci rëy. Kon loolu lislaam la, bala ñu ko layale wax maam Cheikh, ñu layale ko lislaam, day gën a dëgër. Woyof mooy leen wax léegi, nangu di jaam te di su góor. Te xaddis tamit dafa xamle waat ne maam sangub jaam ñi moom mooy ki leen di liggéeyal. Nangu di jaam te di su góor, maam Cheikh ku ne xam na noble la, ni ko Ahmad daa waxee, ku ne xam na fi mu jugee, fi mu bokk. Nga xamante ni si li neen ñoom lan daan aj ci démb. Xëy na boobu pouvoir temporel la, te loolu du luy wéy, ndax ña fi newoon tey, maam Cheikh bu doon ay maamam yooyu kese tey jii, xanaa géwél yoo koy tagg, waaye ñun ñii nga xam ne ay Baay Faal lan ko, ay Yàlla lan ko toppee, bu boobaa dañ ko duñ ko topp de. Toppewuñ ko ñooñu. Yenn saa da ngay gis ku jóg wala si kar parenthèse bu ndaw mënta ñàkk. Ku ni aca bisimilah sëñ bi, war ngaa tudd Yàlla rek mu tëb. Damel day calaw damel Samba Yaaya Fall. Nan xoolaat mbir yi daal. Mooy li moo tax.
Yàlla lañ ko toppee.
Yàlla la.
Du ci titre, du ci pouvoir temporel.
Du ci loolu. Du maam Cheikh ak ki mu doon. Day gis soxna war a toog war a wax ci maam Cheikh di lim ay dammel yoo xam ne mooy maamam. Dëgg la. Maanaam nit ki boo ko bëggee xamle, mbaa ngay aajar lenn ci ay mbiram, wax fa mu bokk dina ci am solo. Waaye moom bu fekkee dafa bàyyi loolu lépp wan ko ginnaaw, jublu leneen, kon loola kay lan ko war a présenté, noona lan war a waxee ci moom. Te ba mu dikkee ci kër Serigne Bamba, indaalewul no loolu noonu di ko doxe de. Daa wàcce ci suuf. Xam nga Baye Fall, dama koy wax murid yi may nekkal, dafa nduróog njaam. Njaam, xam nga njaam.
Dafa xaw a nuru njaam.
Waaw.
Ñu naan esclave.
Esclave. Toogal ci kaw, ma toog ci suuf. Di la wax lu la neex, di la liggéeyal. Loolu la, loolu moo am kër buur ak jaamam, mais moo am kër sëriñ bi ak taalibeem bi. Waaye ni ma koy waxee, cet acte de soumission est en même temps expression de liberté. Ndax ñun xam nañ ni àdduna bi ni muy doxe, ñun lott nañ ci peeg nan lan ci war a doxe. Li xew suba ump nanu. Lu bëree bëri daal ump nanu. Ñu gëm ni kii de moo gën a jege sunu borom. Rafet njort dafa bokk ci taalibe.
Jaamu Yàlla.
Yaakaar, rajaan wa xusnu zanni dafa bokk ci critère Baye Fall, mi ngi ci Jazbul Murid. Ñu toppe ko jëm ngir jëmmi sunu borom. Ma lay tette di la wax lan mooy li baax, di la tere safaan. Liggéey bi ngay liggéey nag, ñaq di génn, bàkkaar di génn, leer di dugg, jikko yu bari di génn, lu ci mel ni tappaleeg bëgg lu yomb.
Waaw.
Waaw.
Bëri na nag.
Waaw, te loolu dafa bari léegi.
Bëri na, bëri na lool, bëri na lool.
Moom am na fu may wax ci téere bi, naa ko tappaleeg wiiri wiiri, dëggay mujj moo di ndaari. Kon dundal dëgg bu fekkee moo la tax a jóg.
Tey jaayante lan fa woote, du lees di ñaan mbaa ko fori. Yomb nag lu mu la may bonay waral teqaloo gi. Jaayante lan fa woote, du loo xam da ngay dem di ko for wala ngay dem di ko ñaan, da ngay takk sa ndigg li xeet, takk laxasaay gi dem jaayante ji. Du looy nem di ñaan mbaa nga koy fori. Bu fekkee da ngaa bëgg lu yomb rek demal, waaye sama maam ju baax, Yàlla na saa borom yokk ay leeram. Laaji Amat Jang Fa Njaay, Baay Faal la. Ñooñu sëñ Ablaye Fall Ndar mën na ni moo leen tarbiya, moo leen tarbiya, ci moom lan tarbiya. Daan na wax ne yomb nag lu mu la may bonay waral teqaloo gi. Waaw, loo xam ne ay ci lu mu yomb nga ko amee, boo deful ndànk dana bon, bu bon gaa yi tax nga xëy ni ko fa wëriñ dem wuti lu baax. Kon Baay Faal mooy ki bëgg lu baax, bëgg lu baax, bëgg a baax. Bëgg lu baax, bëgg a baax nag, faaw nga tegu ci lu baax, te lu baax loolu duna jàpp ni mooy sëriñ bi. Du la xëy nag benn bis rek ni tey la aca baax am naa ko mat na. Bis boo jàppee ni am nga ko rek, ñàkk nga ko. Ab dox la bu gudd. Maam moom ma la li waxal léegi muy El Hadj Amady Dieng Fa Ndiaye, nga xam lu bëri ñun ci moom lañ ko roote ci Mbaye Fall. Daane wax baax ab dëkk la. Boo cay dem, da ngay def tànki neen, di dox ci naaj wi, dëgg yi di la jam, nga yanu yan bu diis, te yan bi da nga koy dalanglu. Mu ne ndax xam ngeen lan mooy dalanglu? Ñu ne ko xanaa maam nga dimbali ñu ci. Mu ne nga yanu te teeñ woo. Mu ne lu lay tax a yegg? Mu ne xanaa muñ. Ku la dàq muñ moo la gën a doon Baay Faal. Ku la dàq muñ moo la gën a doon gor. Kon Baay Faal, valeur yi ñuy wax yépp, ni muy dajee ci moom, mën naa bañ taw na toog sax ñoo ko li mooy ngor, nii la mel, di ko définiral. Waaye sëriñ bi da koy tàggat, di la teg ci yoon, di liggéeyloo. Xam nga liggéey li ci mën a feeña dafa bari. Mu yoonu defaru, te Sëriñ Tuubaa noonu la tëkk yoon al ilm wal amal, liggéey ak science, am njàng.
Xam-xam.
Xam-xam. Ndax da nga bëgg a liggéey tamit ba def njombe, bu fekkee xamoo ni nga war a liggéeyee. Sëriñ Tuubaa dafa ne bu fekkee da ngeen a ragal gàcce, dee leen jiital xam ci seen jëf bala ngeen a jëf, maanaam dee leen xam bu baax ci leen ngeen war a jëf. Moo tax maanaam surtout fii ñu toll, dama war a gëstu li nu doon, jéem a xam dara, bañ a topp ci mbumbaayam bii rek di dox ni di daw rek di sol yëre yu rëy, yor samay njañ bu wax ma ni Cheikh Ibra Fall te mënu wax ci baam Cheikh Ibra Fall lenn lu leer. Loolu ñu ko war moytu, ndax bëgg moo di ko wax sax, waaye bis toog naa ak sama rakk, am ku ñëw nee na Baye Fall la, jikk ci moom ni ko sa waay yoroo taalu, taalu mooy almet. Sama rakk bi Mbay Saaliw ñu ko déedéet, mu demaat ba si kanam diggaa dem saa yoroo riis. Mbay Saaliw ni ko yoruma riis de, riis laa mooy nii la xati ko. Mu ni ko waaye saa xanaa doo Baye Fall. Yaa ngi gis mu lay leer bi. Kon lan mooy Baye Fall? Te maam Cheikh li mu jàngale mooy wala xam leen isa aratta siqatuka aw xayran, bul tox, bul jël ñoll, bul jël lenn loo xamante ni c'est tout ce qui est toxique ou voilà euphorisant, dee ko jël tege jël ko tege ko nële, bu fekkee bëgg nga aw yiw wala bëgg nga sa wér gi yaram. Foofu la maam Cheikh Fall nekk.
Lu am solo, lu am solo. Ñu ngi wax léegi ci gëstu ak ci yoonu siraatal mustaqim. Am na lu ci bokkul ci yoonu Baye Fall bi. Loo gis lu ci bokkul nag mooy ku ci bëgg a bokk moo ci yàqu, waaye yoon bi defar na ba pare. Loolu nan lañ ko mën a gën di seggee jamono ji nga xam ne lu naan tamisé, ba nga xam ni yoon bi la maam Cheikh Ibra teg mooy yoonu siraatal mustaqim?
Loolu mooy wane njàngaleem Serigne Touba, te loolu weesuwul ni ko Maam Lamp di defee ak ñeneen ñoo xam ne dañuy yëngu ci wàllum mbind. Parce que ñi réer daa am ñu leen war a gindi. Ñu leen war a gindi mooy ñu teg ko ci xam-xam. Xam-xam boobu day tegu ci lan? Ci yow nga xam yoon bi lan mooy njëriñam, nan la ko Cheikh Ibra doon dundee. Waaye ku ci mel ni Làmp bu jëlee loolu def ko ci téere, keneen def noonu, ñu boole lépp muy xam-xam, ñu teg ko ci lu leer nañña. Amaana xëy na jamono bii di ñëw wala ndaw ñi di ñëw yi, ñoom bu ñëwee fekk fi njàngaleeb Cheikh Ibra. Donte nag am na ay téere, Jasbul Murid gis nañ ko.
Comme waaye sëñ bi def bind bàyyi fi.
Waaw.
Nga xam ni moom suy dem sax da lay jox heure bi, contexte bi.
Waaw.
Espace temps bi. Ak lu mu fa daj.
Waaw.
Loolu dafa am solo. Parce que mbind la ñuy Li ñuy wax.
Mooy mujj. Waaw, la parole s'envole et l'écriture reste.
Wallaay.
Kon bu ñu waree defar yoonu murid wala ñu bëgg mu gën a jëm kanam, faaw ñu lal ko ci xam-xam. Te xam-xam boobu noonu, man damay jàpp ne weesuwul ñii li ñuy def mooy teg ko ci lu leer, bind ko, nga xam ne buñ demee ba nekkatuñ fi, suñuy sët ak suñuy doom fekk fi njàngaleem Serigne Touba. Te loolu buñ ci bàyyee xel tuuti rek, gis Cheikh Mountakha ni mu joxee solo université Touba bi, ñu xam ne kon daf ñu joxoñ xam-xam. Parce que boo nee université ci Matlabul Fawzayni, waaw, mooy defal sama dëkk bi mu nekk dëkkub xam-xam.
Touba ñaanoon ci
Kon Cheikh Mountakha moom dégg na li Sëñ Touba wax, ñun ñoo war a gën a dégg li Cheikh Mountakha wax, parce que bu ñu nee tabax université rek mooy dem leen jàngi.
Te jàng islam ikra.
Iqra.
Jàngi.
Waaw, xam-xam, xam bala ngaa jëfe.
Wallaay.
Waaye li gën a bëri ci yoon bi mooy da ngay dégg ku tël bi rek ne la man Baye Fall laa, te fekk xamoo lan mooy Baye Fall, xamoo kan mooy Cheikh Ibra, xamoo nan la Baye Fall war a dundee.
Daa am lu njëkk.
Euphorie lay moom moo njëkk, waaye nit ñi dañ ko war a teg ci xam-xam, parce que àdduna dafa toll foo xam ne looy wax teg ko ci lu leer, loo xam ne ku ñëw ak noo leen mën a muutee ci confrérie wala ci obédience, mu xam ne lii kat c'est des valeurs humaines, c'est des valeurs humaines. Te Cheikh Ibra loolu la doon jàngale, maanaam nit ki nan la war a toogee, nit ki nan la war a liggéeyee, nit ki nan la war a comporté wu ci biir société am. Valeurs yooyu noonu day nekk ay valeurs yoo xam ne c'est des valeurs universelles. Ngay chrétien, ngay païen, ngay leneen, da ngay tënku ci loolu. Kon xam-xam dañ ko war a gën a ñoŋal ci yoonu murit, parce que loolu mooy jëmale yoon wi kanam. Waaye du ay daanoog yooyu noonu, ku ci nekk nag xëy na ni ñu koy yëgee, mais man damay jàpp ne man bu may jàngale Serigne Touba ci xam-xam laa koy jàngale, waaye du ci ay yuuxoog ay daanoog yooyu.
Loolu di tax sax ñu samp université Cheikhoul Khadim, parce que suñu nee émission université Cheikhoul Khadim, ku wax université rek xam nga ni bërëbu xam-xam la, lu naan temple du savoir bu ko nasaraan di wax. Dañuy yeggal ci liggéey bi. Liggéey bi tamit cant da cee am solo. Moom lañ tijjee ki nga xam ne mooy Seydina Mohamed Fall ci poème bi nga xam ne mooy Maam Cheikh Rafal. Dañ koy joxaat kaddu bi mu yëkkati ci li nga xam ne Lamp Fall Kala daal na ko bind, taalif ko, moom mii nga xam ni dina ko way. Bisimilah Seydina Mohamed Fall.
Baay Faal nga yaa war a nite, gën a maandu, gën a jullite, jéema roy ci lamp murite, du caaxaan du yëfi nandite. Baay Faal nga yaa war a nite, gën a maandu, gën a jullite, jéema roy ci lamp murite. Baay Faal du caaxaan du yëfi nandite, du bari takkaay du guddi njañ, sa xool si kalmaanu am looy bañ, xel mu sell xalaat yu rafet du dañ, yaru yu yaatu baax xëy jot sañ-sañ. Du bari takkaay Baay Faal, du guddi njañ Baay Faal, sa xool sikal maandu am looy bañ, xel mu sell xalaat yu rafet du dañ, yaru yu yaatu baax xëy jot sañ-sañ. Du bari sagar ak di tuux bareer, du bari sagar ak di tux bareer, ñaaw làmmiñ ak naani beer, dëkkee yalwaan ndekki añ ak reer, kar ni ay doof baa doolaa ki seer, di daw sa sëriñ ay ati at, foo tollu yaa ngi ni taat, kuy sellal dëggu nga di ŋaat, dug Mbaay Faal du dara kaat.
Macha Allah, macha Allah. Seydina Mohamed Fall moo yëkkati lii nga xam ni si téere Lamp Fall Kala xelum xalam, ñu tuddee ko Baye Fall. Si ñaari veer yi, Baye Fall da ngaa war a gën a nite, ah, gën a maandu, Gën a jullite. Daa mel ni lii day mel ni dañ naan la Baye Fall bi lan la war a def ak lan la warut a def, maanaam li ñu naan guide ci li nga xam ne mooy poème Baye Fall bi, Lamp Fall Kala.
Waaw, daanaka boo xoolee dañ koo dagg, waaye lii lépp, xoolal lii lépp ci Baye Fall lay wax, nan la Baye Fall war a mel.
Nan la war a mel?
Waaw.
Nan la war a
Xam nga moom am na fu mu yem. Waaye la ca toppaat mooy tarbiyaal sa xol bi ba mu rafet, ndax maam Cheikh Ibra Fall moo wax ci Jazbul Murid: "Inna baaballaahi mudaqarun fi qulubil muminin." La porte qui mène vers Dieu est enfuie dans le cœur des croyants. Kon sa xol na rafet. Mu ni fu ndigal jibe nga ni bëreet jëfe ndigal.
Détermination. Moomatoo sa bopp.
Moomatoo sa bopp. Détermination boobu. Del sangu tey sol yére yu set, gittu mooy nga parfumé ba xëy lu neex.
Dafa am solo. Ci jaamu Yàlla la bokk.
Waaw.
Sol lu set. Waaw, di xeeñ lu neex.
Waaw.
Yonent bi bëggoon na ko.
Bu ko defee loolu lan la lay tere def? Doo ñaq ba xeeñ am di am xet. Noonu laa ko yeggale.
Waaw.
Mu ni ragalal Yàlla, gëstu, jéem a xam, mooy xam-xam bi ñu doon waxtaane sànq. Liggéey daan doole mën a am. Mënoo nekk fii naan nag di yalwaan, xoolal yalwaan lépp nga tënk ko ci yalwaan, mënta ne. Tax du ma ni yoon Baay Faal amul woon màjjaal, mës dafa mës a am, mais lan ci doon jublu mooy dindi ci nit ki rëy ba mën a humble. Te du tee da daan liggéey ba liggéey bi mat, ñu yebal ko mu dem màjjaali, moo xam mu am lu bari, moo xam mu amul lu bari, waaye lan ci jublu mooy bu dee te daa am sax ñu ko daan def lool. Bu fekkee da ngaa jóge ci benn famille royale, nga dikk di jaay noblesse, affaire yooyu, ñu war laa dellu yow fa nga doon toog, war ay aju ca gàngu naay ga, maanaam ca trône ba, dikk fii tey ñu lay yalwaan loo xam nga day xaw a contradictoire, waaye lañ ci jublu mooy def ci yow humilité. Dafa bokk ci critère Baay Faal. Yaa ngi dégg mu ni liggéey daan doole mën a am, bokkaat kook nit ñi, ndaxam mooy yoon wi taxa am ndam. Partage, am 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 mooy indi am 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 am, foofu la jóge. Waaye la ngay am nga ñaq ko dafa dàq daal. Waaw, mu ne li fi njariñ naxaate mayewu ko, li jaam bi am soxor dindiwu ko, li jaam bi am rikk yéene ko ko, li sëriñ bi bëggit bëggle ko ko. Mu ni kii liggéey jaayante ba raw la, doo wax ba dab ko, rëcc na la. Kon du ay waxi kese, jëf la, njàmbaar la laaj, ab dox la. Mu ni Baay Faal ci biir la, du ci biti, su ñoree feeñ ni ndoxum siti, ngërëm liy law ba ciy sët ak i sëtaat. Bëggal lu bari, nam fu sori, bëgg fee raw te doo liggéey, taxawaalu rekk di gën a géey. Naa wax ci kaw te naa la déey, ndax am na loo xam ne danga koy wax nit ki ci kaw ci télé bi, nga wax ko ñëpp dégg ko, ñu xam ne ah, kii di mi ngi wax ak noonu. Waaye am na loo xam ne danga koy déey nit ki, sa waay, ah yow xam nga lii danga koy wax, danga koy biral, lii danga koy yalu. Waaw, mu ni ko yaa ngi ci géejug alkaande fii.
Géeju alkaandi mooy lan?
Mooy foo xam ne da alku rek la lay yóbbe. Waaw, ki nekk ci li nga xamante ni si le moom yëfi boppam la, mbir boppam la, tolluwaay boppam, lu ko neex def. Sëriñ Tuubaa moom ñun yaakaar, maam Seera Faal yaakaar ko, lan la wax? Munoo nekk ci li la neex ba pare di am li nga bëgg. Man faala ma shaa laqiya ma saa. Mu tëjee bu ma koy daaneel nag, ma ni buy taw, ngelaw mbaa muy naaj, fexeel sa sas mat te bul ko xaaj. Maanaam indépendamment des contextes, bul ni ma ngay taw rek, xaaral ma dem duggaat ci biir ba mu kii ma dooree yeggali ci liggéey.
Du ma liggéey.
Da nga koy jaayante. Mu ne xamuloo dara nag, nanguwoo laaj, dalay teree doonu dégg daaj. Ndax ku xamul laajul ka xam xaw maw layam. Loolu la Cheikh Moussa Ka wax. Mu ne ku toppatul Yàlla nu toppi waaye mbaa lu ko dal bu mu ko xul fa laayam. Waaw, mu ne bu la seytaane, bakkan ak àddina këf, bëggal lu baax, sori lu bon, farlu ci jëf, ngir bés sëriñ bi ni la jaa jëf, nga raw bal ba tàkk ni tëf.
Amin, lu am solo la. Si lii nga xam ni si yoonu Baye Fall, lu Baye Fall war a doon, te lii rek la maam Cheikh Ibra teg. Te lii rek lañ ci mën a roy.
Mooy li ma doon naan règlement intérieur bi ak valeur yi nga xam ne léegi dafa tumaranke ci suñu ndaw ñi.
Dan naan crise des valeurs.
Crise des valeurs.
C'est ñàkkuñu référence.
Cheikh Ibra mooy jàngale bi. Buñ ne da nga bëgg lu yomb, doo liggéey. Royo ci Cheikh Ibra. Boo amee jot ci lu neex ngay dugg. Réseaux sociaux yi ñu ngi koy wone. Cheikh Ibra nag dalay tàggatloo ba xam nga ku nekk ci waar. Amoo jotu di détail. Diw dafa def lii, diw dafa waaye yow dégg nga lii. Cheikh Ibra amul jot boobu noonu.
Jot buñ am na nag suñ réew mi.
Jub xoj mooy li ñu manqué ci réew mi, parce que bu amoon rek kon Afrique naat. Fii kuñ fi nekk, ku ne ci kaw rek yaa ngi détourné. Déggoo Cheikh Ibra, parce que Cheikh Ibra loo moo lu ko lu mu moomul da ko teg, lu mu amalul boppam buggul. Mooy kon damay dem ci ba tey valeurs yi Cheikh Ibra doon incarné, mooy jub bi, mooy jaamu Yàlla bi, mooy liggéey bi, mooy xam li nga bëgg te di ko def. Mu am beneen pàcc boo xam ne xëy na duñ ci wax ci Cheikh Ibra, mooy Cheikh Ibra ak environnement.
Mooy ban? Alam bi.
Xam nga booy xool jardin potager, Cheikh Ibra da ci doon bay lu bëri ba dëkkuwaayam yi am na ci yoo xam ne xëy na ay jardin naat doon na naat boo xam ne relation mi amoon ak yenn tubaab yeeg yooyu noonu, daanaka ñu ci bëri ay cadeau loolu la doon jox. Cheikh Ibra fi mu doon nekk day set wicc. Léegi nag da ngay gis koo xam ne dafay jàpp ne bu tilimee Baay Faal la. Yaa Cheikh Ibra fii ngeen nii ngeen def kër gi dañ ko doon bale mu set, ñu lay ko. Looloo tax dëkkuwaayu Baay Faal da ngay gis boo ñëwee rek xam ne fii ay Baay Faal ñoo fi dëkk, parce que Cheikh Ibra dafa amoon fi mu teg doomu aadama ci cet gi, waaye ci wekk gi fi ngay dund, environnement bi nan la war a mel. Mais léegi booy xool ñoo xam ne dañuy naan dañuy l'environnement dañ koy yàq di ko tasaare. Kooku Cheikh Ibra dafa bokkoon ci ñoo xam ne maanaam dañuy dundal loolu noonu. Nekk nag un excellent facilitateur, parce que Cheikh Ibra mooy intellectuel bi. Gis nga Cheikh Ahmadou Bamba bi mu demee ci géej bi, diplomate bi, lu ci bëri ci ay lettres yi ñu tubaab yi di envoyé di négocier ak yooyu noonu, fu ne dugg na fa ngir Sëñ Tuubaa ñibbisi. Kon kooku diplomate la, intellectuel la, waaye murid de classe exceptionnelle, parce que boo nee Cheikh Ibra rek mooy yoonu murid ci wone nan la murid war a mel.
Loolu lu am solo la. Dañuy dugg ci fànn bi, xam naa ni suñu dul yegg rek mën nañ fee wax ba suba, ndax waxtaan bi am na solo. Mooy Baye Fall nekk tamit identité. Dafa am solo. Xam nga Huntington dafa bindoon ab téere tuddee ko Clash des civilisations, choc des civilisations. Après guerre froide 89, ñu ne léegi nii dëkk boo gis day xool wàllu culture am mu gën ko fësal. Ñu dem sax ba wax ne léegi jóge nañ ci colonisation ñëw ci néocolonisation. Te néocolonisation boobu noonu puissance douce, maanaam ci culture lay jaar. Ci télé yeeg, ci musique yeeg, ci série yeeg, ba ci lii nga xam ni mooy xale lu yees yi. Mu lañ mën a def ba li ñuy jële ci bitim réew, ñun ñi nga xam ni am nañ loo xam ne si c'est une philosophie complète, mooy le Baye Fall, ba ñu ko yóbbu ñun tamit, maanaam na ñuy def ba jël Baye Fall comme identité, du ko wasaare ba ñenn ñi ñëw di roy si ñun, su fekkee ni sax tàmbali na.
Waaw, loolu lu am solo la, waaye xam nga sunu maam Cheikh Anta Diop, Yàlla na saa borom yokk ay leeram, ni mu définir identité culturelle dafa am ñetti pàcc yoo xamante ne si da ko ca tas, mu tudd ay facteur, anglais laa ko jànge, facteur.
Jàngalkatu anglais.
Voilà.
Professeur bi.
Voilà.
Su la
dafa am facteur boo xam ne linguistique, ci wàllu làkk. Day bokk dund ci, bokk ci identité. Làkk wi. Am facteur linguistique boo xamante ni si le maanaam mooy facteur linguistique, mooy làkk wi daal. Am boo xam ne historique. Facteur historique mooy li nga xam ne moo jëm ci wàllu mboor mi leen boole, mooy mën a fekk lu naan population mu soppi ko peuple. Peuple ak population yi, bu ne population day nit ñi daje Nii tasaaroo, mais bu ne peuple, ñooñu sentir nañ ne am nañ lu mu bokk.
Day tasaaroo.
Ak beneen boo xamante ni si la c'est psychologique, dimension psychologique bi. Yenn saa yi da ngay gis mun ni situation tel. Yow saa waay, xanaa ab géwél nga. Parce que xam na ni souvent ci situation boobu géwél moom loolu mooy nang noonu nii la mooy doon réaction. Wala ñu la yow xanaa pël nga. Wala xanaa naar nga. Léegi nag identité Baye Fall bu nu koy wax, ba koy yóbbu, souvent bu ñuy wax nit ñi li ñuy gën a bàyyi xel mooy li nga xam ne moom mooy li mën a gis, li visible. Waaye koo mënti yóbbul ak loo ko mënti yóbbul, dee ko wax loo xam ne lu muy mën a dégg la. Gis nga ki nga xamante ni si la déjà gëmagul wala gëmul sax. Yow nga bëgg di ko expliquer, di dugg ci ay dimension yu ésotérique yu xóot, du la dégg.
Du pédagogie gi sax, démagogie la, du pédagogie.
Mi ngi noonu. Tey jii maam Cheikh da ngay gis ñun la yëre yu ñuul yi nga tàmbali sama daal fo ko soli rek sol su yëre yu ñuul di maam Cheikh, maam Cheikh. Njañ yi nga dóor say njañ tàmbalee kii di maam Cheikh, maam Cheikh. Mais lu ci nekk dafa am explication boo xamante ni si li soit mën naa nekk bu ésotérique, kooku entre murid mën ngeen koy waxtaane, ngeen di daanu di mbëkk ay miir. Mais bu ngeen demee ci ay intellectuel, mënoo jël dimension boobu nga xam ne c'est purement ésotérique, nga bëgg ko expliquer, wax ko lu mën a dégg. Ndax maam Cheikh jëfandikoo wul woon benn baatin bii di wax ak nit. Maam Cheikh ku gën a nite maam Cheikh Ibra Fall amul. Man dinaa waxtaan ci maam Cheikh Ibra Fall yenn saay ba jeexal. Du ma dugg ci ay bam yanoo léeg bam kiiwee léeg nangam. Maanaam ab nit laa lay wax, nit ku nite. Koo xamante ni si même boo may wax ne souvent lan mooy Baye Fall ci nga xam ne jàngkat yi dama naan la c'est un point de rencontre de qualités et de vertus rarement réunis ensemble. Qualité yooyu ay gànjar yoo xam ni yuy dajee ci Baye Fall la. Njañ yi boo mënee dikk nga naan maam Cheikh Fall fekkante fu feek Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ci zaahir. Waaye ñi gëm Cheikh Ibra gëm nañ ni Cheikh Ibra ñëwoon na ñëwati ñëwati ñëwati. Ñi gëm Cheikh Ibra gëm nañ ni mën naa yegg fu ne wax ak ku ne, mais ki nga xamante ni si fii la ne waxal ak moom fii. Ndax Cheikh Ibra wax na la loo xam ne moom mooy tontu ñu nekk fii. Njañ yi laa lay jox par exemple. Mos nañ ko koo laaj. Mu ne yanu leen sëñ Bamba de ab bib teeñ xaju fa.
Ndeysaan. Ñàkk jot bi, ñàkk jot bi.
Waaw, sëñ bi ne la yanu jël nga waaw xaaral ma dem wuti kii. Ndigal bu jëwee rek da ngay exécuter. Mu ne dina xam ne maam Cheikh dafa demoon ba jëmmi boppam da koo conjugué ci liggéeyal Serigne Touba. Xam nga yére bu ñuul maanaam dafa ñeme.
Jàpp tilim.
Waaw. Dafa mu ñeme coono. Maam Cheikh mën tey jii da ngay gis waaw. Kii dafa kenn la Cheikh Ibra. Da ngay gis ni mu soloo. Ni muy doon solo yu ñuul yooyu. Tey jii yow boo solee sa lu weex taal, sëriñ bi bu fëlee fii wala ab liggéey ñu woote ko, da ngay obligé dem di changer yére. Mais lu ñuul moom boo ko solee fu la woowee da nga mën a taxaw daal di dem du nekk ca waaroo matale ko. Xam nga kon maanaam moom jëmmi boppam sax da kaa fexe méngale koog liggéey. Léegi nag identité bi boo ko yóbbu da ngay yóbbaale philosophie bu ko sous-tendre. Lépp ci xeltu lay dox goo xamante ni si mooy philosophie. Mooy laltaay gi moo nekk ci suuf, mooy cëslaay gi. Ndax maam Cheikh li ñu war yóbbu ci biti jàpp naa ne du dem tëgg xiin yi ci kar dem kii, déedéet. Maam Cheikh mi war a yóbbu mooy le diplomate. Maam Cheikh mi war a yóbbu xamal ko nit ñi mooy ki nga xamante ni si le bu tubaab bi ñëwee fi yor seen jardin botanique. Mu xam ne ñii de li ñu yor dañoo toll ci phase expérimentation. Di gëstu. Maam Cheikh daal di ñëw jéem a fexe ba am ak ñoom relation yu rafet, mooy diplomatie bi ngay wax. Jël ci ñoom ci li ñuy def. Maam Cheikh dem ko def ko gën leen a réussir. Ñu mujj ñoom la nañ ci doon jublu dikk di ko jënd si ci maam Cheikh. Ah, wàllu immobilier ba léegi dañ lay wan ay kayit yoo xam ne naa la maam Cheikh ay an xoolal jamonoy maam Cheikh, maam Cheikh naan la jaay na benn marocain ab immeuble fii ci Ndakaaru. Ba yàggul dara ci année 2000 yi ñuy séddale suufu maam Cheikh. Te booba jamono boobu da nga daan gor loo xay gor yaa moom, mais Cheikh Ibrahima la mu daan gor di ko jaayante da koy dem wutal ko kay titre foncier. Muy lay wan xam-xam bu mu am.
Visionnaire.
Foncier, nekk foncier, nekk visionnaire. Léegi yow kooku nan nga ko mën a wootee woo ni man moom laa gëm.
Moom laa toon, moom laay topp, waaye lu ma neex laay def. Maa man xaw ma aw mun la nee xam-xam nga, waaye bàyyi waaw waaye jàng xaw ma xam ko, waaye liggéey nangam sangam, explication yoo xamante ni si lee maanaam fa ko maam Cheikh di waxe ak yow fi ngay waxee yëmul. Ñu bëri nag mbir yi dañ koy jël def ko échappatoire. Man bi may ñëw nii, li ma gënoon prévoir mooy peut-être wax ci sax ay xelum xalam, wax ci leneen, mais sawaruma trop trop. Saa xam naa moom mooy kii nii rek, xam naa teg ay tactique, xam naa doo ko ne boo deful naa ko tam du kii. Mais maam Cheikh dafay naqaree wax, ndax ni mu neex a waxee duñ ko waxee foofu. Ñu ci bëri maanaam fa ñuy waxee ak yéen wax mooy yoo xam ne nit ñi dañuy daanu. Mais kenn nit ñi suuf daanu nan ba noppi. Léegi dañu bëgg jug dox.
Jommi nañ.
Jëm ca kanam, jommi nan ba noppi, ku jommi ba pare kay jatu xuuxal.
Dafa am solo. Li ci des ci waxtu nag dafa néew. Cheikh Ahmadou Bamba Sène, léegi dañuy mujj poñ bi, mooy poñ bu mujj bi. Teg nañ université bi Cheikhul Khadim 2018. Sëñ Mountakha def ci 37 milliards ci li nga xam ni si fonds propre, si luñ tabaxee jumaay Touba, si luñ tegee bërëb yu bëri, université bi daal ci am solo. Li ñu wax ni yëpp jàngukaay la. Lu naan idéologie, philosophie la. Nan la ñuy def ba li nga xam ne daa am ñu jóge fu ne di jàng si université bi, ba lii philosophie Baye Fall, idéologie Baye Fall, ñu yóbbaale ko fu ñu jëm? Parce que ñun suñ demee, suñ nee Victor Hugo, ñu ne kii la, daa tax dañ ñu kaa tàggatee. Nan lañuy def ba tàggat ñoo xam ne si suñ demee bu Australie, suñ demee lan mooy Baye Fall, lan mooy philosophie Baye Fall, nga joxoñ ko baara?
Waaw, mooy nampatal ndaw ñi ci jàng ak xam kan mooy mag ñi, mooy Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Ibrahima Fall.
Lu am solo.
Parce que loo jàngul mënoo tari. Kon ñun bu ñu maîtriser ay Hugo ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, nañ fexe ba suñu ndaw ñi, boo leen nee Cheikh Ibrahima Fall, ñu mun la ci taril fii ba suba, ci loo xam ne day tegu ci xam-xam. Mais loolu day laaj lan? Ñu tëggaat lu ci bëri ci programme bi. Du ñu wax ne dañ fiy dindi lépp, parce que xam-xam bu ci nekk rek xëy na day jëriñ doomu aadama. Mais na nekk loo xam ne bay ci say wewu tànk. Maanaam man li may dem di jàngalee Karl Marx, maam Cheikh Ibrahima Fall lay teg won la ne la yoonu murit fu mu yegg, loolu moo ko fi yeggale. Parce que Serigne Touba bi muy bind Matlabul Fawzeyni, ci sàkket la toog, waaye Touba lay xoolal léegi 1888 ak 2022 ni Touba mel ci infrastructure, ci yokkute, ci nit ñi ni ñu engagé woo ba Touba maanaam nekk la deuxième ville wala mu nekk sax première ville.
Deuxième ville côté démographique, deuxième ville côté économique.
Côté économique. Et loolu lan moo ko fi indi? Mooy liggéey. Mais kooku da ngay jàngal ndaw ñi ñi fi nekkoon di ko jaayante ñan la, ne maam Cheikh Ibrahima Fall moom dafa bàyyi woon lépp ngir ñëw liggéeyal Serigne Touba. Waaye liggéeyal Serigne Touba boobu noonu mooy jëm ci Yàlla, waaye jëm ci Yàlla mënoo teggi nit ñi, mooy œuvrer pour Dieu à travers les hommes. Te loolu day jar ndaw ñi gën a jàngaat kan mooy Cheikh Ibrahima Fall, jàngaat kan moom maam Thierno Birahim, jàngaat kan mooy Serigne Modou Moustapha, bu ci mujj Serigne Saliou Mbacké, nga xam ne ñoom ñëpp ku ci dem agriculteur nga woon, éleveur nga woon, lépp nga woon. Parce que yoonu murid moo yoon boo xam ne dafa complet, fànn boo dem am na ki ci nekkam expert. Léegi nañ dajalee expert yooyu noonu ñëpp ci communauté murid bi, parce que ñàkkul domaine boo dem communauté murid bi ñu ngi fi fees dell. Astronomie rek gis naa ci, fàtt naa tur bi, mu ngi ciy def lu doy waar. Kooku buñ ko boole woon ak benn Maram Kayre, yóbbu ko ci université Touba bi, jàngaleem sëñ Mbàkke Bousso.
Def nañu sax ay reportage, ñu jógee NASA dem ba sëñ Mbacke Bousso di fa def ay reportage.
Waaw, ku mel ni kooku boo Ku mel ni kooku boo ko jàngaloon ndaw ñi, moom mu leen ni kon Serigne Touba dafa teel a yee nit ñi, waaye ñun ñoo bëggul yeewu.
def ci wàllum astronomie.
Yee boobu nag dafay jaar ci université bii nii, ñu wut ay discipline yoo xam ne exclusivement dañ fay jàngale suñu mag ñi, nit ñi gën a xam, parce que loo xamul doo ko jëriñoo. Cheikh Ibra bi ku ci nekk mën na la ne fii la juddoo, fii la, waaye doyul. Mooy nga jàngale Cheikh Ibra moom mooy kan, nga jàngale sëñ Mbàkke Bousso moom mooy kan, sëñ Ndam Abdourahmane Lo ak mag ñi liñ fi def. Waaye loolu nag dañ koy teg ci cadre xam-xam. Nekkul rek loo xam ne da nga koy wax nii troubadour en quête de pitance, déedéet. Da nga koy teg ci lu leer loo xam ne maanaam da nga koy def ci ay téere. Te gis nañ yoonu murit 4 dernières années yi ni mu mel ci gëstu.
Nga xam ne presque ay floraison d'écrivain yi ñu gis. Te loolu noonu dañ koy njukkalee ñoo xam ne xëy na ñoom seen xam-xam yépp ci yoonu murid lañ ko tegoon, ku ci mel ni Sëñ Sam Mbaye, ku ci mel ni keneen ak keneen. Waaye Cheikh Ibra, parce que buñ nee Cheikh Ibra écrivain la, moo bind Jazbul Murid, kon kay moom wane na yoon. Kon Lamp bu nekkee écrivain moom wàcc na yoonam. Mamadou bu wàccee, bu nekkee écrivain wàcc na yoonam. Kon nañ ko teg ci xam-xam, teg ko ci ay suñu royukaay, bañ a jéggaani feneen parce que am nañ ko. On n'a pas besoin d'aller chercher des éminents philosophes, nous en avons déjà. Et Cheikh Ibra bi ñuy waxtaane tey benn la ci.
Tabarkalla, macha Allah, lépp si jàng bi la. Ngir tëj, Lamp Fall Kala, lépp si jàng bi la.
Njàng mi, waaw. Njàng moom jàngale, dañ lay jàngale, day am ku lay jàngal ngay jàng. Ki lay jàngal du la gën a xam, du la mën a jàngal. Faw gëstu mooy njëkk a am. Université nag, buñ ko waxee muy ab jàngu ne muy université, ah, ñu ni dañ fay war a jàng ci maam Cheikh, dafa am loo xam ni laataa ñu cay yegg lañ koy lijjanti. Ndax ku ne mën na fee ñëw, ay américain mën nañ fee ñëw, ay français mën nañ fee ñëw, keneen ak keneen. Waaye li ñu xam fii, li gën a miin mooy ay waxtaankat. Ñoo gën ñu moo ñoom ñooy gën a miin mën a wax ci maam Cheikh. À part loolu, sama genre gi ñoo fi nekk, ñun ay intellectuel yoo xam ne xamuñu dara. Ñun intellectuel ñi ñuy woowee intellectuel sax laa wax, ndax ñun ñu ci bëri dama jaar ci njàngum tubaab, am ñoo xam ne demuñu l'école. Man ba may wax intellectuel, ab Baye Fall laa indi, Alaaji Amad Jang Fa Njaay, yaa ngi dégg, te lam ma jàngale du ak njàngum tubaab, ndax yàgg naa jóge université, bu dikkee daf may wax benn baat boo xam ne bu ma delloo université dama leen di xeeb. Da ngay gëstu, da ngay jàng ba xam dooree xam ne. Waaye bu ñu fa jëlee ay jàngalekati tubaab yi di mel ni man ak ñeneen, te ñoom gëstuwuñ ci yoon wi, dunduñu yoon wi, buñ dikkee nan lañ leen di wax? Da di am benn connaissance boo xam ne day superficielle, ay théorie, connaissance théorique. Waaye war nañ faa indi en tout cas ki fa war, ña fa war a nekk rek ci domaine bi nekk, te gëm nañ ni sëriñ bi moom am na ak mat goo xam ne nekk na ci moom, ñan ko dénkit ñu ko matale lañuy doon. Waaye njàngalem Baay Faal du doon ab waxtaankat moom moo koy mën ko, ndax njàngale buñ ko waxee démarche.
Pédagogie.
Pédagogie dafa am, te pédagogie ci boppam day dox fi mu toll nii rek. Pédagogie mi ngi ci ay dimension yoo xamante ni si la daanante mën na ni la sa jàngalekat amatul, ab facilitateur moo am. Parce que dañuy wax learner centeredness, maanaam ki ngay jàngal moom mooy daa doon centre bi. L'approche par les compétences. Da ngay ñëw ñu xool kii lu mën, ci kaw loolu ñu jàngal la. Donc du doon da ngay xam histoire Maam Cheikh Fall rek mën a dem ci université ba di jàngale. Waaye tamit du da ngay jàng ci université ba am xam-xam rek dikk ñun la yaay jàngale Maam Cheikh Fall, ndax faaw nga boole allier les deux. Tudd nga fi Jazbul Murid, téere boo xamante ni si le li ko borom waxee rek, donte mën ngaa jàpp ni jógeewul ci sa borom, mu jógee ci koo xam ne Yàllaa ko tànn boole ko ci ñi nga xam ne ñoo war a xamle. In lam yakun min Allah yakun mimman ya'muru bil ma'ruf. Dikkaat ni in lam yakun min Allah yakun jaziban lil muridina ilal ashyaakh. Donte ko nit da ngaa jàpp ni jógewul ci sa borom, mi ngi doon loo xamante ni si la mooy attirer murid di ko xëcc, quelque chose qui est de nature à attirer les mourides, di leen xëcc, di leen ñod, di leen tette ba yeggale leen ci sëriñ bi, ñu am ngërëmal suñu borom.
Yal nañ ko am. Li mu nekkoon université Cheikhoul Khadim tëddi lu ñu ko ubbee, waaye damay wax Lamp Fall Kala, maa ngi lay gërëm si déplacement bi, maa ngi lay gërëm si waxtaan bi.
Waaw, jërëjëf, mënta ñàkk. Waaw, jël la liggéeyal Serigne Touba la. Sant nan la yow it bu baax, di sant Ahmada, di sant Mouhamed, di sant ñëpp, bàyyiwul kenn.
Macha Allah, c'est Ahmada, Cheikh Ahmadou Bamba Sène, ñu gën ko xam si Sène Ahmada, ñu ngi lay gërëm si yitte yi nga bàyyi yëpp ñëw ngir fekkee li nga xam ne mooy waxtaan wi.
Waaw, barkeelu ci yoon bi rek. Sëñ Touba moom dañ ko ameel njukkal, dañ ko am, on a une reconnaissance à pour Sëñ Touba à son endroit. De ce fait, li ñu ciy def rek dañ koy teg ci cadre barkeelu. Di la jaajëfal yow tamit, di jaajëfal Lamp Fall Kala. Damay kontaan ci bokk ak moom plateau parce que xam nga.
Macha Allah.
Waaw, borom xam-xam la Mouhamed, maa ngi koy doo gis, waaye maa ngi koy ziar, di ziar ñëpp ñu ñuy seetaan, ziar ñoo xam ne tamit ñu ngi ñuy topp xëy na ci réseaux sociaux yi. Waaw, dañ ci barkeelu rek.
Mooy li ma wax ci tubaab rek, on ne fait qu'exprimer notre gratitude envers Cheikh Ahmadou Bamba, waaye du lenn, du leneen ak leneen ak leneen. Cheikh Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Amdi Moustapha Mbenda Fall, yàlla na fi yàgg te wér. Sama sang Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ak mbooleem jullit yeeg ñëpp, yàlla nañ fi yàgg te wér.
Yàlla bu mag bi, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké.
Waaw, yàlla def jàmm Sénégal.
Macha Allah, maa ngi gërëm tamit ñoo xam ne si gisuñu leen, waaye ñoo tax ba liggéey bi daal di woyof, di Ramatulaay ak Sidi Ñaa bi nga xam ni moo yor cadreur bi. Ni mu ko tàmbale woon yëkkati ay baatu laa ilaaha illallah ak taalif, dañ koy tëjee ak li nga xam ni mooy Seydina Mohamed Fall, mu nekkoon université Cheikh Khadim, ñu si waxtaan li nga xam ni mooy philosophie Maam Cheikh Ibra Fall, Baye Fall, ak luñ ko mën a wasaare ba àdduna yëpp mën ko am, mën see jàng. Li moo nekkoon université Cheikh Khadim. Ma leen di bàyyi ak Seydina Mohamed Fall mu tëj jotaay bi. Ma leen jox dig daje ëllëg si beneen waxtaan si li nga xam ne mooy yoonu Maam Cheikh Ibra Fall ak yoon bi nga xam ne Serigne Touba bàyyi na ko fi. Bismillah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulillah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Suuru Maam Seynabu Njaay, Alquran lay saamandaay. Maam Seex Ibrahima Fall, Alquran lay saamandaay. Mat na waay, doy wéer waay, leer na Ahmadul Xadim. Suuru Maam Seynabu Njaay, baayu baay Jili Faal, sa biige Kumba Faal, Seex na Faal yaay aboori jaal. Suuru Maam Seynabu Njaay, Alquran lay saamandaay, lay saamandaay, mat na waay, Rafal aboori jaal.
حمد والشكر لمن كل به سارا له ردا دون سقط عند سرسارا لا سنائي وردوان بلا سقط مسخاد لي من بني ديمان أنصارا لله كل لدى أبار مكرمة من أرسال وفي.